Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Touba ca kanam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu képp ku sama kàddu di àgg ci moom, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm, di bëgg a yëkkati rek kàddu yi soññente ci lii di Touba ca kanam. Foog naa ne képp kuy murit, wala sax nu ne képp kuy jullit, wala sax nu ne képp ku bëgg lu baax, Touba jëm ca kanam war na ko yitteel, ndax li mu jëmmal. Looloo tax nag mbokk yi Yàlla jox leen xalaat bi bañ taxawal ko, waaye lañ ci séentoon nag ba nega ni sori nañ ko lool. Te lañ ci séentoon wax dëgg Yàlla lu war a yomb la itam nag, ndax murit yi am ci 2 millions yi murit yu joxe ku nekk 200 ci weer wu ne, loolu warta jafe. Li ñuy bëgg ku ko joxe jafewut 200, lim bi itam am ko ci biir murit yi warta jafe. Moo tax nu war a soññante daal ci sunu biir, ndax Tuuba dëgg la, ab dëkk la boo am fu mu tàmbalee am fu mu yem, loolu ci wet la rek. Waaye am na wet goo xam ne Tuuba duñ ko jàppee ab dëkk rek, day lu murit yëpp bokk, day lu jullit ñëpp bokk, ndax nañ ko taxawale moo tax. Loolu moo tax ku fi dëkk ak ku fi dëkkut, ku fi yeewoo ak ku fi dul yeewoo, ñoom ñëpp war a am yitte ci lu ko gën a, ci lu ko jëme kanam. Soññante googu daal, man daal léeg-léeg damay xaw a am kersa daal, buñ toogee ba léegi ñu naan foog naa liñ séentu woon, foog naa fukk yi sax amuñ ko, daa mel ne loolu laay dégg, juróom-ñaar yi lañ am wala juróom-ñett yi. Te wax dëgg Yàlla nag loolu daal tuut na lool wax dëgg Yàlla, ndax li ñuy laaj bariwut, laaj luñ man la, te lim liñ ci bëgg itam bariwut ci biir murit yi. Kon daal lii tey ñu am ko, lu war a tax nu gën a soññante daal mi ngi ci. Kon damay soññ sama bopp, di soññ képp koo xam ne sama kàddu àgg na ci moom, mu gën a laxasaayo, gën a am pas-pas ci lii, gën gaa néew weer wu ne 200. Yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla dimbale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.